Naa bu ñu waxee ci partie 1 bi li nga xam ne jëm na ci ziar annuel bi nga xam ni daara Nourou Darayni kër Serigne Cheikh Fall mi ngi ko def wala 12 juin. Ñu ñëw ci ñaareel pàcc bi rek, dalal fi ñi nga xam ni mooy mën nañ leen woowe les présidents des cellules, maanaam ñi nga xam ñoo jiite mboolem cellules yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal te nga xam daara ji am na fa si mel ni cellule Touba Mbacké bii ñu nekk, bokk na si tamit cellule UCAD, cellule UT bu Thiès, cellule USSEIN bi nga xam moo nekk bu Fatick, ak tamit cellule UGB. Kon defe naa ni dañuy fekk ak ñoom waxtaan rek boo xam ni dina jëm si li nga xam ni cellule naka nañ taxawee foofu ñu nekk, ak tamit li nga xam ni dëgmal nañ ko muy ziar bi, cellule bu nekk naka la koy waajalee. Waaye nag dañuy tàmbalee si laaj yooyu jëmale ko si nga xam mooy jëriñ sëñ Mor, moom mi nga xam ni moom mooy jëriñu daara jëpp, maanaam DND gépp moo ko jiite, maanaam mën nañu wax ni mooy général bi daal, jëriñ général bu daara jëpp. Moom nag dañ koy laaj rek li nga xam ni mooy daara ji, maanaam ginnaaw ba xoolee at yi nga xam daara ji am na ko boobu ba léegi ñu ànd ak moom liggéey bi, ñun tamit ànd ko ñun mboolem yëpp di ko def, naka la gisee maanaam doxinu daara bi ba mu fañ déparé ba tey fi mu egsi nii, ak tamit maanaam yan yi nga xam ni dana ko dolliwaat mbooloo mi nga xam ne tey ji am nañ tamit yéene egg fa incha allahu rabbi. Sëñ moo ginnaaw bi leen ñëw ziar la di la bàyyi kàddu gi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa man su'aalu xayri yéen di dalal iskuntali bi karamin yaa za jalal yallaahu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu sayyidina zil mu'jizaati bi salaam bil ali wa sahbi muzazi salaam wa kun ya dahr wa kun ma'i wa kun li saa'ixan fawqa maraamiya bikun wajaal bi jaayi xayaati saafiya laka bihi ma uyru daafiya. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naa lii mu naa la sëriñ bi mu yeggale ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy koy ñaanale tamit sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekk xalifa maam Cheikh Fall, mu yàgg fi lool ba naa lii mu naalal maam Cheikh Fall mu yeggale ko ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal tamit sunu jëwriñ, sunu wasila ci liggéey bi, muy sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, ñu ñaanal ko mu dolli fee yàgg ba naal yi nga xam naalal na ko sëriñ Saliou mu yeggale ko te ñu ànd ko moom. Di ñaanal tamit sunu sang bu baax ba sëriñ Saliou la yàlla defal jàmm gërëm ca barzaqul muminin, yàlla na ko defal sëriñ Saliou. Di sant bu baax a baax ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ñu ko, ñu ba séenee ci indi ay leer rek, comme waxtu bi moom dafa xat, ñu tënk ko ci tënk bu gàtt, comme historique gu daayira bi, comme daayira fi mu dooree ak fi mu yegg si tey. Yaakaar naa moom loolu moom buñ ko doon tënk, dañ koy tënk ci tënkin wu gàtt rek, ndax xëy na lu bëri la luñ ci mën a développé, wante comme waxtu yu mayuñu ko, des ci tënk lu tuuti rek loo xam ne ñi nga xam dañuy déglu daan ci mën a jàppee lool. Daara Nour Daarayni ñu ngi ko sos ci fin 2012 début 2013 ci lycée bu ñuy wax lycée bu Mbacké 2 daan sosee daara ji. Bi ñu koy sos tamit bëriwul woon, daanaka ñu ngi tolloon ci daanaka lu mat juróom-benn jëm juróom-ñaar, ci loolu lañ tolloon. Bi ñu ko sosee tamit doxal nan luy tolloog 3 weer, ci lan toog waxtaan ñun ñi nga xam ne sosoon nañ ko, wax ne kat mbooloo bu sosoo mënut a ñàkk kilifa. Ci lan toog waxtaan suñ biir ñun ñëpp suñuy xel jokkoo jox ñu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, ci lan dem jébbal ko liggéey bi, ziar ko. Ñu ngi ko ziar tamit ci année 2013 boobu. Biñ ko ziaree noonu ñu ngi ko fekkoon Daaru Xuddoos, ci la ñu jox turu wii muy turu Daara Nour Daarayni, ci la ñu ko jox, moom Serigne Cheikh Saliou moo ñu ko jox. Bi mu ko joxee tamit ci foofu noonu, ci barab boobu noonu, ñaanal ñu fa ñaan yu am solo. Wax dëgg yàlla, jàpp naa ne ñaan yooyu tamit moo topp mbooloom ba léegi, ndax am na kàddu gu mu ñu fa ñaanal goo xam ne bàyyi nañ ko xel, bu wax ne ñu saa bàyyi saab sëriñ daan na ma ñaanal ne yàlla nga doon mag mu am ñam, ne maa ngi leen koy ñaanal ci barke ak ñaan googu. Loolu ñaanal ñu ko ca jotaay boobu. Ca la ñu xamalee tamit ne ñu am na liggéey bu may def Mbàkke Bawol googu, wante bu ma koy def yéen laa ko fas yéene àndal. Waaw, biñ ca jógee tamit ñëw nañ continuer suñuy activité, moo xam bis yi nga xam dañ koy faral di def école muy journée culturelle, di ko tuddee cant, di ko fa def at ma jot tamit ñuy wéel di ko ziyaare. Yaakaar naa daal ci tënk bu gàtt daal loolu mooy historique daayira bi.
Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf. Waaye dañoo gis ni bi daara ji doxee tey jii, ndax defe naa kon ni nga ko waxee bi muy tàmbali ñu ngi ko doon wax Nourou Darayni di Mbàkke 2.
Tey ñu gis ni am na coppite nga xam am na si ñu koy wax Daara Nour Daarayni kër Serigne Cheikh Saliou. Maanaam loolu lu ko waral, maanaam lu si waa daara jublu ba tey ji soppi loolu noonu ngir maanaam indi fa kër Serigne Cheikh Saliou bi.
Jërëjëf sëñ Thierno, laaj boobu tamit am na solo lool. Li indi Daara Nour Daarayni kër Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, loolu li ko indi, boo xoolee mbir boo ko sosee ak njëlbeenam xëy na mën naa doon lu xaw a suufe lool, ndax mbiram diine moo baaxoo lool. Noonu koy sëriñ bi di leerale, di wax ne dawlatun baatinu saa, dawlatun xaqu ila saa, di wax ne alxaqu saabitun amal baatin wa an ala fa zaayixun wa saafil. Wax ne nguur ak dëgg jëm na ba yowmal xiyam, wante nguur ak neen ay waxtu képp la. Wax ne dëgg nag day sax, wante neen donte kawe na lu mu kawe kawe aji naxsaay la te aji suufe la. Biñ ko sosee nag nekk ci wax dëgg Yàlla di dox, ànd ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a àndal liggéey bi tamit ñu ànd ci rek, tey wéttali ko sëriñ bi. Mbooloo mi tamit dem di yaatu ba génn école bi, nga xam ne am na ñu ci bokk sax ñoo xam ne daanaka du ñuy élève. Ñu gis ne kat tey bu ñu wéyalee loolu wax ne Daara Nour Daarayni lycée XM Mbacké de day mel ne dañuy xatal liggéey bi, ndax boobaa day mel ne ñi nga xam ne ñoo nekk ca établissement boobu rek ñoo war a bokk ci liggéey bi. Ci lan xalaat ñenn ci mbokki taalibe bi xalaat ne kon kat turu daayira bi war nañ koo soppi. Bi nga ko waxee tamit daanaka mbokki taalibe bi am na yeneen tur tamit yoo xam ne xalaatoon nañ ko yu bari, wante daal mujj gi ci dañoo méngoo ci ne comme liggéey bi ñu ngi ko jokkal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, kon Yàlla na ñu soppi tur wi def ko DND KSCS, mooy Daara Nour Daarayni kër Serigne Cheikh Saliou. Loolu moo waral soppite gi tuddee ko kër Serigne Daara Nour Daarayni kër Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Loolu tamit gis nañ ne biñ ko soppee gis nañ ci ak yokkute gu yaatu sax, ndax ci saa si day mel ne am na ñoo xam ne daa am bunt bu leen doon baare ngir ñu dugg ci liggéey bi, ndax biñ neen lycée Mbacké 2 rek day mel ne ñoom dañoo yaakaar ne kon daara ji élève rek moo ci mën a bokk wala ku doon ab étudiant. Biñ ko soppee nag daanaka ubbil nañu bari ay buntu ban tàbbi ci liggéey bi. Te loolu tamit la gën a tax tamit war a soppi gi tamit boo xoolee bari na ñoo xam ne école ba daan nekkoon daan jàngee foofu, te ku neem njàng tamit wax ne ñàkk sax ci benn barab. Ñoom bi Yàlla dogalee ñu nekk fa lan doon sàkku ñu am ko. Biñ génnee école bi tamit seenum njàng dañuy génn ngir mën koo wéeli feneen fu mel ne Dakar wala Saint-Louis wala Bambey wala feneen ak feneen ci Sénégal. Te képp koo ca xam da ngaa génn tamit di wéeli sam njàng feneen, du da ngay génn rek bàyyi liggéey. Fu ci waay génn tamit nit bu mënee bu bëggee bokk ci daara bi foofu dana mën a ñëw tàbbi ci liggéey bi. Waaw, yooyu daal tax na motivé nañu muy ñi nga xam ne doonul ay élèves bëgg a bokk ci liggéey bi ngir bëgg cee bokk ngir mën a am bunt buñ jaar. Ñi nga xam tamit ay membre la woon ci daara ji génn doon ay bachelier tamit boobaa tamit mën a bokk ci liggéey bi, mën a continuer liggéey boobu ba képp koo xam ne tamit nekk na foofu ca université boobu ñu nekk bëgg a bokk ci liggéey bi tamit dana mën a ànd ak ñoom liggéey bi bokk ci liggéey bi. Loolu daal moo indi DND KSCS ci tënk bu gàtt daal.
Jërëjëf jëwriñ sëñ Mor, defe naa ni kàddu yi am na solo, defe naa tamit leer na lool. Xam naa incha Allah après dinañ jël si yow ñu wax li nga xam ni dëgmal nañ ko muy jaar bi, yow mi nga xam yaay jëwriñ bi la ko ne ngay soññee mboole mi nga xam ne jiite nga leen. Xanaa nag dañ ñuy joxal rek man sëñ Modou Thioub, moom mi nga xam ni kon niñ ko waxee mooy président bokk doon na président mi nga xam ni mooy cellule UCAD jamono ci ay jamono. Tamit mën nañ tey moo ñu fi teewal moom mi nga xam ni waa UCAD lañ. UCAD def naa ko bu ma ko déggee rek mooy cellule bi nga xam ni moo njëkk si cellule yi nga xam ni maanaam ginnaaw Mbàkke bi am na si daara ji muy université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ginnaaw bi ñu nee sëñ Modou, xanaa dañ leen laaj rek maanaam naka UCAD, naka liggéey ba foofu ak tamit naka mbooloo nañuy doxee.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Thierno, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di jiite ci nuyoo bi rek Sëriñ Muntaxa Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di nuyu suñu Cheikh Jëmu Fall, xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di nuyuwaat baax a baax suñu njëriñ ci liggéey bi muy Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou, suñu borom yàggal ko fi lool ba naalim naar rek suñu borom defal ko ba mu lépp lu mu bëgg a liggéey sëriñ bi rek mu motale ko ci jàmm ak salaam. Waaw suñu Thierno, comme ni nga ko waxee rek, daanaka liggéey bi moom daanaka ab continuité lay doon ci fi ñu jógee ak fee nga xam ne moom lañ nekk, ndaxte boo xoolee cellule UCAD Ñoo ngi ko créé ci jamono 2017, te yaakaar naa ni muy doxee moom lay doxee ba tey. Am nay coppite yoo xam ne maanaam da ci am, waaye nag yoo xam ne ay ngëneel la ci daara ji. Moom daanaka ni ñu koy doxalee moom lay gars yi fii ñi nga xam ne ñoo ñu koy doxalee ci daara ji. Kon maam foofu loolu lañ mën a tënk moom, wala mën nañ mën a wax ci li nga xam ne moom mooy liggéey daara ji, ndaxte wax dëgg fa Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, faral di waxee, daara ji dafa nekk daara joo xam ne fu nekk da cee am cellule, muy ci université yi fi nekk. Te buñ xoolee maam cellule UCAD moo nekk cellule boo xam ne moo ci njëkk. Waaw, kon maam lépp lu ñuy def rek dañ koy def ci loo xam ne maam ñi nga xam ne ñoom ñooy cellule yi nga xam ne ñoom ñooy nekk suñu ginnaaw, ñu mën ko di ko roy ci ñu di ko def. Kon maam ni muy doxalee daal, comme ni daara ji di doxalee ak tënk moom lay doxalee. Tey wax dëgg fa Yàlla, lépp lu ci am rek ak lépp lu ñu ci war a doxal lu jëm ci wàllum liggéey ba moo ngi ci am bu so wax dëgg fa Yàlla ni ñu ko waree. Kon ñoo ngi jógaat bu baax a baax ci kàddu yi. Jërëjëf sëñ Thierno.
Jërëjëf sëñ Modou, defe naa ni kàddu yi am na solo bu baax a baax. Yow tamit xam naa dinañ jël si yow ngeen wax yéen tamit waa UCAD naka ngeen di waajee ziar bi ñu dëgmal incha allah. Xanaa danga may jox rek sëñ Seexuna, moom mi nga xam ni moo jiite cellule boo ñu naan cellule UGB, wala boog moo ne fi teewal tey. Moom tamit mu wax ñu UGB nga xam defe naa ni si weer yi si ginnaaw taxaw na ba nga xam ni liggéey ba maam macha allah mi ngi fay dox nànk-nànk. Xanaa mu wax ñu rek maam kañ ngeen créé daara ja foofu ak tamit liggéey bi fi mu toll nii fi mu toll. Bisimilah sëñ Seexuna.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo ak ci ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Jëmu Fall ak Sëriñ Cheikh Saliou, moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf sëñ Thierno ci laaj bu am solo boobu noonu. Damay jëlee rek fi nga ndaxte boo xoolee ay élèves ñoom ñoo ko sosoon ci lycée Mbacké 2, kon day jaadu bu ñu génnee nekk ay étudiants ñu daal di woyale liggéey bi ci foofu ñu nekk. Lu jëm ci wàllu cellule UGB bi moom, yaakaar naa bi ñu demee UGB rek ba am ci quelques membres yoo xam ne tamit jóge nañ Mbacké ba ñëw UGB, ci la ñu tàmbali liggéey boobu noonu. Ginnaaw seet si bi nga xam ne suñu mbokk yi nekk ci cellule Mbacké bi ñëwoon nañ fa ba lancé liggéey bi foofu. Mu nekk tamit liggéey boo xamante ni bii nii day doxee ci doxalinu Nuuru Daara ni rek, ndaxte boo xoolee lépp benn la. Comme cellule maire bi nekk Mbacké ni muy doxee, jàpp naa ne bi nga xam ne moom bi nekk UGB noonu lay doxee. Bépp coppite bu ci am tamit dañ koy jéem a adapté rek ci foofu nga xam ne ci mooy UGB, ndaxte peut-être horaire yi du bokk, jour daayira yi mën na bañ a bokk tamit bi nekk Mbacké, mais loolu yëpp dañ koy jéem a adapté rek ci ak doxalinu UGB ni muy doxee. Yaakaar naa noonu képp lay doxee, ndax bi ñu ko formé tamit am na ñeneen ñoo xamante ni bi bokkuñu woon ci daayira bi. Amaana am na ñoo xam ne sax foofu lañ leen xamee, mais bi ñu formé cellule bi rek ñoom bokk nañ ci. Ñu leen di sant bu baax a baax ci liggéey bi. Kon ci tënk rek noonu lay cellule UGB bi doxee.
Léegi balaa ngaa joxe kàddu gi, defe naa foofu daayira tàmbali na fa.
Waaw, tàmbale na fa daayira.
Kay jërëjëf sëñ Seexuna, kon ni nga ko waxee defe naa ni affaire yi maanaam pas-pas la rek, kon ak bëgg ba foo leen nekk rek boo leen fa taxawalee daara ji li ngeen fa bëgg amaan di ngeen ko am. Naa tamit dañuy jëb rek sëñ Abdou, moom mi nga xam ni comme ni nga ko waxee woon si tàmbali bi, moom moo fi teewal waa ki nga xam mooy cellule USSEIN, maanaam muy université Sine Saloum bi nga xam ne moo nekk si Fatick, moom moo leen fi teewal tey. Defe naa ni kon buñ ko nuyoo ba ziar ko rek dañ koy wax moom tamit wax ñu maanaam cellule USSEIN naka cellule ba ak naka membre ya. Bisimilah.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Thierno. Dañuy wax salaamaaleykum, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen siyaar bu wér, di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxob jëwriñ mu jàllaleel ñu ko ci mbokk taalibe yëpp. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Saliou Mbacke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Comme ni ko sëñ Thierno waxee rek ak sëñ Mor Diouf mi ñuy jiitu ak sëñ Cheikhouna waxee ci cellule UCAD ak cellule UGB, cellule USSEIN université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, yaakaar naa ne bokk na ci cellule yi nga xamante ni moom lañ mujjee créé. Te loolu li ko waral nag mooy université boo xam ne créé wu, parce que 2019 mooy première promo, ñu nekk ci 2021, daanaka kon 3 at la durée. Te loolu ak Pastef Ak liggéey bu mat moo tax loolu noonu tey jii cellule boobu noonu mën a taxaw ba donte ñetti membre wala ñeenti membre ñoo fay nekk sax, ñooñu noonu di jéem a jëmmal liggéey bi, di ko jéem a doxal. Ba tax na li nga xamante ni moom mooy base yi, dañuy jéem a roy si yeneen cellules yi nga xam ne mooy UCAD ak UGB, comme niñ def ba taxaw ba dëgër, nga xamante ni maanaam liggéey ba ma ngi fay dox si ni muy doxee Mbàkke ak ni muy dox si yeneen cellules yi yëpp. Maanaam ñu jéem a roy si doxin woowu, jéem ko matal ba nga xamante ni maanaam yeneen étudiants yi mën a ñëw jógee Mbàkke wala foo mën a jóge rek, boo gisee doxalin wala murid yi rek, li nga xam ne ñii kat liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor, ba liggéey bi dana la sax nga mën cee tàbbi. Loolu mooy li nga xamante ni mooy suñu bébét ci foofu.
Jërëjëf ñëpp, kon ñu ngi ñaan incha Allah ñu ànd ak Pastef rek ba nga xam ne ñu ngi koy sàkku ba daal tamit taxaw foofu kon ni waa UCAD ak UGB di doxee incha Allah. Xanaa ñu jox rek nga xam ne tey jii mooy tamit sëñ Masseer, defe naa ni moom dafay teewalaale ñi nga xam ne waa université bu Thiès. Xam naa sëñ Masseer rek ñu laaj la kon question ñu laaj gars yi rek, naka Thiès ak naka gaaya.
Waaw, jërëjëf Serigne Thierno ci kàddu yu am solo yooyu. Comme ni ko sama mbokk taalibe bi waxee rek, wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu xoolee fële ca Thiès, ñu nga fa commencé orienté ñi nga xamante ne ni ñoo jóge ci daayira bi te ñu nekkoon ci lycée bi depuis 2019. Xam na kon ci 2 at rek la dana fa commencé orienté, mais teewut daara ji ñi nga xam ne dañ fa yóbbu ñi nga am bëgg-bëgg ak pas-pas ak pëstéef ba ñi nga xamante ne noonu la ko waa cellule bu Dakar di defee rek, am na pas-pas bu ko raw ci doxal ko noonu. Mooy lan? Ni nekk woon Mbàkke fii ci lycée bi doxal daayira bi, di ci xamee suñu diine, waaye dañu di ci xamee suñu borom subhaanahu wa taala, waaye di ci góorgóorlu ci lañu fa indi muy njàngum nasaraan yëpp, noonu la ko fas yéenee doxale foofu. Nga xamante ne am nañ fa ay membre, ñaan sëriñ bi dañu kàttanal, tapp ñu ak ndimbal ba fépp fu ñuy dégg rek daara ji rek ci liggéey rek dégg fa ñi nga xam ne ñooy waa cellule bu Thiès. Dëgg Yàlla, ay borom pas-pas ñoo fa nekk, ñoo xamante ne nii nan nekk woon ca lycée ba rek nu ko raw leen fexee bëgg a doxale noonu. Ba tamit di ci occasion rek di leen yëgal ziar bi ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès te di ma dégg, ñu waaj ziar bi, ndax bëgg nañ comme ni ko Dakar di defee ak UGB, chaque ziar bu jotee ñu ñëw mobiliser ànd ak mbooloo mu takk. Incha Allah ren bi tamit bëgg nañ ñu waa Thiès ànd mbooloo mu takk, mbooleem étudiants yi, étudiantes yëpp maasoo ànd ak ziar bi ñoom ñëpp. Kon suñu Thierno, ci kàddu yu tënk rek loolu laa amoon lu mu ci sànni. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Masseer, defe naa kàddu yi am na solo. Xam naa ñi may wax sax ni ma li def ci temps bi bariwul, waaye dañuy jéem a accélérer tuuti rek. Xanaa ñëw si li nga xam ni mooy ziara bi. Defe naa bëggoon nañ sax jox ñi nga xam ne ñëpp kàddu ngir ñu maanaam jàllale ak woote jëm seeni cellule, waaye xam naa nag temps bi dañu ko may. Kon nag dañuy kii rek si jëwriñ bi nga xam mooy jëwriñ sëñ moom mi nga xam moo jiite, moo njaboote mboolem cellule yëpp, jiite leen doon jëwriñ ji, moom mi nga xam mu daal di waxaale si ziar bi, ba pare defaale appel, ba pare waxaat tamit ni muy soññee mbokk yi ba nga xam tey ji bu ziar bi ñëwee incha Allah dana doon ziar boo xam dana gën si ziar bi. Sëñ moom, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Thierno ci laaj bu am solo boobu nga wax comme lu jëm ci ziar bi ak soññee ci lu jëm ci ziar bi. Waaw, ziar bi wax nga ko sa biir kàddu, ñu ngi ko dëgmal, mu war a nekk le 12 juin bi di ñëw. Ñu war a ziar tamit suñ sang bu baax ba, suñ jëwriñ, suñ kilifa, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Yàgg ko ziar tamit at mu jot ñuy dem ci moom di ko ziare. Kon yaakaar naa moom ziar bi ni ciy soññee, yaakaar naa nan ko daan soññee rek lañ cay yokk moom du bëri, ak fàttali lay doon rek, ndax fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Nit moo yeyoo fàtte, wante nit ki moom saa yu fàtte tamit yeyoo nañu fàttaliku, ndax buñ ko fàttalee rek mu fàttaliku. Kon li ñuy fàttali ca ziar boobu ñu jëm, dañuy soññaat mboolem mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo bokk ci daara Nour Daarayni, ñu waajalaat ziar bi. Xam ne ziar bi kat mbooloom événement boo xam ne daara ji da koy def, nan xam ne bii moom lañ ci moo doon événement bi gën a mag ci daara ji, moom lañ ci gën a fonk tamit, ndax ku ci nekk am nga ab sëriñ, te sëb sëriñ kat yàlla na saa yoo toogee am at dem yeesluwaat sa njébbal ci moom, yeesluwaat tamit sa jaayante si moom, sa diggante ak sëriñ bi. Moo waral daara ji at mu ci nekk dana dem ci sëriñ bi, bu yeggee yeesalaat ak njébbalam ci sëriñ bi, yeesalaat ak jaayanteeg si sëriñ bi, yeesalaat tamit ànd gun ànd ak moom liggéey bi. Loo tax ziar boobu ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci woo ñëpp, di tàmbalee fii ñu nekk muy diggante Tuubaa ak Mbàkke. Ñu ngi tàmbalee di woo mboolam mbokki taalibe bi fi nekk yëpp ñu waaj ko, waaj ko ak pëseef, waaj ko ak pas-pas, waaj ko ci ak dogu tamit.
Ginnaaw bi ñu woowee waa cellule Touba Mbacké tamit di woo mboolem yeneen cellule yi, lu ci mel ne Thiès ak UGB ak Dakar ak mboolem yeneen cellules yi nga xam ne limul leen yëpp, bu ci nekk rek ñi ngi lay woo, muy Fatick ak yii yëpp ñi ngi leen di woo ci ziar bi. Ñu fas yéene koo ñëw wàccu fas yéene fu ci nekk mbooloo mën faa bàyyeekoo waaj ànd ak ñun ziar bi, ñu ànd ko yóbbul ko sëriñ bi. Kon daal loolu ñi ngi ciy soññe baax. Dina xamal tamit wax dëgg Yàlla ziar bi di ci soññee la tax ñu war ko waaj mooy kilifa gi nga xam ne daara ji at mu jot da koy ziar ji, muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. Daa fonk kat liggéey bi lool. Yaakaar naa ku yàgg demi ziar xam ko, muy saa su ne ñun buñ dajale ni dajale yóbbu ko, buñ ko joxee lam ñu fay defaraat ñun dañuy gàccaal. Daanaka buñ fay jógewaat day mel ne lan fa yóbbu woon day mel ne da koy jëlaat defar ko ci ñun. Loolu nag daanaka bëgg gum ñu bëgg a dimbale ak gàttandu gum ñu bëgg a gàttandu moo tax mu ñu koy def. Kon loolu ñi ngi ciy soññ ñëpp di leen ko bàyyiloo xel. Waaw, xam ne bëgg ñoo dimbale képp, ndax moom njariñ la, njariñ lépp dafa nekk ci ñoom. Kon saa yoo ñëwee ñu boole ci seen bopp rek dañ laa bëgg a dimbale. Ndax noonu koy sëñ Baye Jaxate waxee, wax na taalibe doonte sëb sëriñ muñ na la yow bul ko muñ, sëb sëriñ lu mu la muñ muñ yow bul ko muñ yow taalibe. Ndax sëriñ bi yow yaa dem di sàkku ca moom njariñ, njariñ la daa dajee ci moom nga dem di sàkku ji njariñ. Kon yow taalibe saa su ne yow yaa war a dem ci sëriñ bi di sàkku ji njariñ lool. Kon ñi ngi ciy soññ ñëpp daal, di ci woo ñëpp. Waaw, ñëpp ñëw daal fas yéene ko ànd ak ñun. Waaw, xam ne daal doon na bis boo xam ne bis bu ñu fonk la, doon na bis bu ñuy yeesale suñu njébbal ci moom, doon na bis boo xam ne dañuy daggiwaat suñu pas-pas ci moom. Waaw, di daggiwaat suñu pas-pas suñu diggante moom. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Yaakaar naa woote googu daal lañ ci kii di leeral tamit. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, am na collecte bu mu tombeer ren, ndax boo xoolee campagne de collecte bi le 12 juin la war a doon, war a coïncider ak ziar bi. Kon yaakaar naa dañ ci taxaw di ko fàttali. Campagne de collecte tamit ni mu daan demee mooy dañ daan def ne 3 mois yu ci nekk ñuy dajale ay lu jëm ci dund ak donga yi, lépp loo xam ne donga da koy yittewoo, muy mbiskit wala muraake wala lépp loo xam ne buñ limee dañuy juum, loo xam ne daara da koy yittewoo muy daara Serigne Saliou, ñu dem di ko yóbbul sëriñ bi di ko jox ngir mu ñu koy defal ci daara ji. Da loolu dañoo seet na ba jàpp na ab liggéey féete ko kaw moo tax ñu koy def. Kon loolu tamit ñi ngi taxaw di fàttaliwaale mbooloom képp koo xam ne da ngaa bokk ci daara Nour Daara, nga bañ a xaar ku la ci soññ. Lépp loo xam ne mën nga koo jaayante ginnaaw ba nga matalee saw sas ba noppi nga jaayante waat ko, moo xam da ngay jaayante soble, moo xam da ngay jaayante lépp loo xam ne daara da ko yittewoo nga jaayante ko, man koo indiwaale ci ziar bi, ñu dajale loolu lépp bu ñu àggee jébbalaat ko sëriñ bi, sàkkuwaat ñaan ci moom mu ñaanalaat daara ji ngir ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi, fan bëgg àggale liggéey bi tamit mu mën faa àgg. Kon loolu lan amoon ci lu ñuy jàllewaat ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf jëwriñ sëñ Mor Mbaye, defe naa ni kàddu yi am na solo lool. Defe naa tamit xanaa di ñaan rek mbooloo am dégg am topp tamit, nga xam ñoom dinañ waajal ziar bi ni mu waree, ba nga xam ni bu egsee rek maanaam kenn du si des ginnaaw, danañ matal la ñu war a matal yëpp. Xanaa nag di sant di gërëm rek, defe naa ne bëggoon nañ sa waxtaan bi gën a yaatu, waaye xëy na maanaam temps d'antenne duñu ko may, waaye dañuy wax rek si olof ni ñu ko waxee, li duuf yëpp xajul si cin li, dañ koy dog ba beneen yoon rek. Di santaat bu baax a baax tamit, di jàllaale information bi nga xam ne waa commission finance yoon nañ ko, mais ñi nga xam ni waa daara ji la, ngeen yombale leen liggéey bi. Bu ñëwee ngeen fexe wax ak ñoom wax yu neex te jéem leen a matale sax yi, nga xam ne incha allah le 12 dañu mën a àndandoo def ziar bu gën. Di ñaan sëriñ bi nangu ziar yi te nangul ñu lépp loo xam waxtaan nañ ko xam njariñ la. Tamit ki ñu koy présenté émission mooy seen mbokk Thierno Tall. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.